Aussi lu dëggu la ci man, man maa ko yëg. Te bu kenn jàpp ni ñoom ñoo ciy gagné, man dama ciy gagné, parce que artiste lu mu ndaw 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 am na ku koy déglu, am na ku mu àndal. Artiste lu mu ndaw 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 mën na la yokk. Donc win-win la rek. Rus naa nag dem ba benn fenn fii ci musique te ñi nga xamante ni su may rakk lañ, ma bokk ak ñoom réew mi, tàllalu ma leen loxo. Waaw, lu ma mës a défendre la. Donc man waruma toog ba mu dal ma ci beneen aspect bi. Mais aspect bi ci topp mooy man kese mënuma yóbbu musique bi ak lu ma ko bëgg bëgg bëgg, ma moom moo ko moomu moo ko man kese. La musique sénégalaise ne m'appartient pas, donc man kese mënuma ko yóbbu. Donc dañuy soxla ay branche, te ñi fi nekk ñoom ñi ma woyal noonu ñëpp, ku ci nekk artiste nga, capable nga def du bon boulot, lu extraordinaire. Donc choix la rek, ma man maa ko yëg def ko. Te bi ma ñëwee it, ñoom it vraiment ubbi nañ ma seeni buntu, def nañ li ci war. Man kay maa leen war a gërëm parce que ñoom ñoo ma apporter, man apporter lu ma leen dara. Waaw, man maa leen war a gërëm, waaw.
D'accord. Beneen bi ci des, ñu dama seetlu ni Wally lépp lu muy def ci événement dina fexe ba créer benn marketing boo xam ne dina lié ak événement boobu. Récemment gis nañ la nga assisté benn inauguration suñu grand Pape Cheikh Diallo. Nga jënd fa une somme colossale muy 7 millions ci verre. Communication la buy lié wu ak le 7 bi la wala?
Non, Wally dafa dem ci Papa Cheikh parce que Papa Cheikh moo ko ci. Papa Cheikh Diallo, depuis à mes débuts wax na leen, man maay seul artiste bi ko jaral mu summeeku ànd ak ñoom Zalmane Adama Bey bi nga xamante ni mooy jëkkëru Zeyna Ndour tey di xeex. Pape Cheikh, c'est un Wally ambulant. Alors tey bu fi Chanel ñëwoon tey wala Louis Vuitton, ngeen baal ma ci publicité bi, ñëw di défendre benn cause, di cause noble, di jaay benn boucle d'oreille, leer na ma Sénégalais yi dina am ñu fëgg seen poche jënd ko lépp 7 millions. Waaye ñun dañu am lu gën a rëy Pape Cheikh. Amuñu animateur bu gën a rëy Pape Cheikh. Alors muy défendre cause bu noble boobu nga xamante ni man sama askan minimum six personnes yoo xamante ni loolu moo leen rey gannaaw Yàlla ci seen dem seen génn àdduna, ci loolu la jaar muy cancer. Dama ci war a def suma loxo. Du lunette yi, non non non, parce que lii bi ma defee sama cause ba pare, jënd naa ay lunettes à part yoo xamante ni prix normal laa ko jëndee, mais cause bi laa jënd. Waaw, c'est pas lunette yi, cause bi laa def. Dama def sama contribution rek. Waaw, ñun Pape Cheikh ñu gënal Louis Vuitton, Pape Cheikh ñu gënal Chanel. Tey Nomade Blue bii moo ma gënal Louis Vuitton, moo ma gënal Chanel, moo ma gënal leneen. Je préfère su may takkaat sax may takk Nomade Blue.
D'accord. Ñu souhaité woon la àndoon ak yow bi ngay génnee album di wàcc am disque d'or, Sénégalais yëpp en masse ànd ak yow di la ko ñaanal ba pare di la support. Gis nañ ci communication bi ñu ci def bu bëree bëri, rawatina sa cellule communication bi. Donc après le 7 bii nii, est-ce que mën nañ xaar Wally nekkaat ci même relance boobu noonu pour jot li nga xam ne moom moo di disque d'or? Parce que non pas yow, mais les Sénégalais ba léegi se pose question boobu noonu, mooy kañ la ñuy jot suñu disque d'or bi ñuy Wally Ballago Seck digoon?
Waaw, dinaa leen ko indil bu soobee Yàlla, dinaa leen ko indil. Li ñuy wax musique ay buntu la, da ngay fëgg rek. Album ci album lañu yaakaar disque d'or, mais disque d'or single sax mën na ko indi. Jaam day nangu ndogal. Ok, album boo liggéey ci 4 ans ba mu àgg cinquième année, tubaab wóolu la, jël xaalisam jox la, signer la contrat, ngay liggéey album bi, featuring teg sa baay, dégloo ko sax génn àdduna, di dox di dox ba nga war a génn album bi. Jour bi nga war a génn album bi, bu ñu ñëwee suba la sa mag bu jigéen wàññeeku, maanaam promotion doxatoo ko, nga stop léegi lépp. Jour bi nga xamante ni moom la ñuy denc sa mag la album bi génn. Tubaab bi xamul caaxaan, génn na ko, d'accord, Waxoo ci waxu album bi. 8 jours après, 8 jours après album bi, maanaam huitième jour, suma bu jigéen, suma yaay daanu feebar. Alors bi mu daanoo feebar, ñu gàddu yóbbu France, may def navette Dakar Paris, di ko booleeg di ko liggéey. Kooku talul promotion album bi, même si je faisais semblant. Quelques mois après, même pas 2 mois et quelques, sama yaay wàññeeku. Ah, du ma nangu ndogal te xam ni nii la war a demee. Sama yoon gudd na, single mën na ko indi, beneen album mën na ko indi, mais bu dee sérieusement parlant, li waroon def ci promotion album bi ak ni ñu ko waroon toppee, Yàlla may ñu temps boobu ñu def ko. Ay borom xel nag laay waxal. Ah, noonu la demee.
Alors, salaamaaleykum. Waaye maa ngi sa musique.
Soxna Aïdara, lan la joué ci sa carrière? Soxna, c'est Wally. Soxna moom ma njëkk a siiw, moom ma njëkk a am million. Ah oui, soxna moom ma njëkk a siiw, moom ma njëkk a am million, moom ma sax njëkk a am oto. Soxna, c'est comme une mère pour Wally.
Parce que gis événement yi da si taxaw à chaque fois.
Jàmbaar la, jàmbaar la, Yàlla bu ko cat dugg.
C'est bon.
Jàmbaar la, Yàlla bu ko cat dugg.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. El Hadj Kébé de la presse Sénégal Buzz 221. Ñu ngi lay ziar bu baax, waaye tey dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek ci li nga xamante ne mooy musique, ndax saa su ne dañuy faral di dégg yéen artistes yi, seen musique lu ci ëpp da ngeen di woy mbëggeel. Tey ñu toll jamono boo xamante ne saa su ne artistes yi mën nañu ay morceaux, bu dee 10 la, mën nañu ne cinq yi wala six yi, lu ci ëpp mbëggeel la. Ñu toll jamono boo xamante ne Sénégal saa su ne dañuy nemmeeku li nga xamante ne moo di violence faite aux femmes. Yéen artistes yi di woy mbëggeel, ñuy gis yéen dund yi nga xamante ne ñi woote woo dañoo bëgg bëggante ñoo koy dund. Ngeen toog di gis loolu ci Sénégal, naka la leen def ak lan ngeen ciy wax ñi nga xamante ne ñoo leen déglu surtout seen ay morceaux?
Waaw, loolu day cause bu noble la. Da ngay déglu Wally, ah?
Waaw, temps en temps rek.
Temps en temps, waaw. Way naa No More Violence. Ah, ça parle de non à la violence portée par les femmes. Way naa ko. Cause la bu noble la. Ah, jigéen ñooy suñu yaay, jigéen la Yàlla cëral, jigéen moo jur imam, moo jur président. Ah, je pense que loolu képp kuy artiste nga xam ko ak nga ñàkk ko xam, nga bëgg ko ak ko ñàkk ko bëgg, soo gisoon ñuy toroxal jigéen du la neex. Dafa fekk ni rek ñun artiste bi, musique mooy suñu liggéey, moo ñu dundal, suñu gagne-pain. Yàlla ci musique la ko jaarale. Te yéen sénégalais wala ñenn ñi ci sénégalais, su ma jëlee exemple ci suma papa Thione, c'était le plus grand parolier de ce pays, woy na lu ne. Su ma jëlee exemple ci papa Youssou Ndour, woy na ba woy picc, lépp luy thème ci àdduna jox nañu ko. Actuellement on est au 21e siècle, te liy jaay mbëggeel daf ci bokk. Partout dans le monde, morceau yi def it yëpp, ça parle de mbëggeel, love. Système nag boo ko fekkee doo ko détourner wala nga contourner ko, di nga fexee nag noo bokk ci système bi, même di ñu say touche ndànk-ndànk. Mais yow su ma génnewul album boo xamante ni lépp lépp thème la, ah, di ngeen ne nice na ci ngeen yem de, waaye bu ngeen di baal moom morceau mbëggeel bi ngeen di baal. Donc ñun bu ñu demee ba xam loolu nag, dañuy topp ñenn ñi ci seen i kii rek, di leen waaw waaw, di leen xam, waaye bu ñu waree génne ñun xam nañ li nga xamante ne mooy jaay, ñu génne ko.
Message bi ngay jàllale ci violence faite aux femmes bi lan lay doon?
Wax naa ko, dégg nga, ma ne way naa no way naa no more violence.
Parce que saa su ne dañ koy wax.
Ah, jigéen kenn du ko toroxal, jigéen desu ko dóor. Waaw, Ah, góor war na mën a am gentleman soo gisee lu la naqari, soo ko mënta muñ nga génn nga dem. Soo mënul ànd ak moom match la ngeen bàyyante ku ne dem, parce que ànd rafet na, tàqali ko am na, mais pour dóorante reyante jaru ko, da nga ciy ñaaw rek, da nga ciy ñaaw rek, parce que longo neex na waaye koo bàyyi mu ànd ak mu dem ak magam. Waaw, vraiment gentleman moom warul dóor quoi. Waaw.
Dafa am lu ma la bëggoon a ñaan, ndax mën nga ma ko may?
Mooy lan?
Bokkul ak juste une question actualité, ñu waxtaan ci rek.
Maa lay déglu.
Juste tamit gis nañ fan yee passé Yàlla dogaloon mu amoon jafe-jafe, nga am noo ci taxawee. Démb mu amaat jafe-jafe ak yoon. Ñu setal ko, libéré ko, muy Bougane Gueye Dany. Naka nga gisee li nga xamante ne jamono ji ñu koy dundee?
Waaw, maa ngi koy wax félicitation, génn na kay, alhamdulilah, dina delluwaat ci njabootam. Parce que bu leen fàtte ni Bougane moo jur samay jarbaat. Bu leen fàtte ni bu aspect politique jàllee lépp jàll, ay sénégalais lañ nag. Ah, tey lu mu metti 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 metti, boo xoolee Bougane Gueye Dany yéenewul Ousmane Sonko mu dem Baqiya. Ousmane Sonko boobee xolam bi yéenewul Bougane mu dem Baqiya. Dañuy politique rek. Ah, te yéen xam ngeen ni politique demee. Donc ñoom ñëpp, ñun ñëpp a bëggante. Bu ñu boo suñu ku sañoon doo jël sa morom di ko teg yéen ñi, d'accord. Alors ce qui s'est passé du ma ciy sori parce que du man maa ko war a wax.
Mais am nga si gis-gis wala benn
Waa, sama gis-gis, je préfère le garder pour moi parce que Sénégal dafa naqare waxee. Sénégal dafa naqare waxee. Sama gis-gis, je préfère le garder pour moi, d'accord. Yàlla dafa dogal ni ñun ñooy premier président yi. Waaw, ñun président amul jot. Président bu génnee balaa moo génnaat, président réew mi doy na ko sëkk ak barke. Mais ñun ñooy premier président yi, ñun waykat yi ñooy premier ambassadeur yi, ñooy premier ministre yi. Ñoom dañ leen élire, dëgg la, peuple bi, ah, ci suffrage, mais ñun dañuy élire, peuple daf ñuy élire à vie ba keroog ñuy sàngoo suuf. Ñun ay président la ñuy doon. Donc ñoo bokk li ñuy liggéey, c'est que dañoo bokkul ni ñuy fayee ko, dañoo bokkul it ni ñuy waxee, dañoo bokkul ak ni ñuy communiquer. Mais ñun artistes yi ñooy premier président réew mi parce que ñooy dem fu ne di représenter Sénégal.
Ok, Baye Zal mu ni benn question moo des pour ñu terminer kii, voilà.
Waaye Il est Baye, Maa ngi leen di ñaan de ngeen baal ma, yabuma leen, ngeen may ma 30 secondes ma wuyu kii rek ndax am na importance lool.
Maa ngi lay gërëm di la Waaw, benn question.
Maa ngi koy tuub nag.
Jugal micro yi, micro yi.
Non, garaawul, du ma wax.